Ci bureau maire laa toog, maire a ngi toog. Biñ ñëwee wax ko ko, ñëpp a ngi taxaw, maa ngi wax ci rajo laay wax, ñëpp a ngi may dégg. Ma jël sama téléphone, xalaat ne Baye Mbaye Sarr moo fay personne morale bu fa nekk, mu ne bokk ci conseil municipal. Ma ne ko kar téléphone ba muyu ma. Ma ne ko Baye Mbaye, dafa am mbir mu xew. Sa gone yi ñëw nañ ci buntu commune bi, jël fi ay gone, ay agent communal la. Fi la ñuy liggéey, jël nañ leen di leen yóbbu. Maire nag moo ne ma naa la woo nga wax ñu bàyyi leen, ndax ñooñu ci commune bi la ñuy liggéey te liñ sol dara nekku ci. Mu ne ma ah net ba yàgg, mu ne ma waa da nga fay dem, boo demee nga jox ma leen téléphone. Loola mënoon naa koo gàntal su ma doon ko bëggut a defar, ndax maa ko yilif ci administration, ndax lu mu gàtt gàtt commune ba mu fa nekkee maa fay kilifaam. Bu dee Sëñ Tuubaa mënu maa yilif. Mu yónni ma ne ma demal jox ma leen téléphone te am seeni numéro, teg leen fa di leen liggéeyloo. Te ba mu fa ne jey sama ginnaaw, dégg naa bañ ko séenee dama si mi seen daal di remboursé ko. Kon bu ne leen woon ñooñu bu ñu egsi nañ jëppaat ci commune ba, yëf yi dana gën a woyof. Defuñu ko. Ma àgg fa, ñu di ma bëccingal, di ma bëccingal ba ma jox leen téléphone. Ñu ñëw jox leen sama téléphone, taxaw ci bureau bi di leen xaar pour mu wax leen li ma fi indi ak li xew. Xaw ma da leen waxut lam leen war a, xaw ma da leen ko wax, ñu teg seen tànk ci loolu, def lu leen war a neex. Joxuñu ma benn gëdd. Xam nañu ñoom xamuñu ma nag, amuluma solo, waaye ki ma tax a dugg foofu nga xam ne mooy sama bunt ci ñoom, ci moom laa jaar, moom xam naa ma bu baax. Kon loolu yaakaar naa defuma ci erreur. Suñ téyee sama téléphone nag, continué ko ci biir di ci wax téléphone ba noppi bëgg maa génn ci biti fóoree ma rek lii ñama ma dem rangi ca mbedd ma toog xaar da leen déglu ba noppi ñuy bëgg a encaissé ko ne 40 000. Loolu sama xol du ko mën a accepté, ma di ko fekk. Ñàkk génn gi lii rek la. Ba coow la bare ci seen biir, ñoom ci seen biir am na ku ñëw ne ma sëñ Modou Lo bëgg a wax ak yow. Jël naa ko téléphone, déglu ko attentivement, mu laaj ma lu xew. Ma ne ko sëriñ bi, man de damaa ñëw fii fi barab bi wax ko li ma tax a jug comme nii ma la ko nettalee. Bi ma yeggee ci loolu ba daaneel, mu ne ma xanaa xamuñu la. Ma ne ko xam nañ ma, xamuñu ma de, amulu ma solo, waaye Mbaye Sarr mi ma fi yabal moom xam na ma. Daan ne ko waaye sëñ bi, damaa bëgg nu waxtaan. Yow sëñ bi, jàngoo droit, mosoo jaar armée, doo police, maa ngi ci rajo laay wax, du ma ko fenal, doo conseiller juridique, xamoo ci droit. Sëñ Tuubaa tax ñu di la warmaal ba tax ñu dénk la nga mën a yar, mën a àtte, mën a ubbi bërgaat di jàppe di yare. War ma jooju ñu la jox ba tax nga mën a am loolu, war ngaa wax ak si ñii ñu am sédd googu, wala nga teg fi ñu ràññee ñoo xam ne dañ xam ne dëkk bi baat boobu la jox loolu, am na yeneen baat yu fi nekk ñu warmaal ko comme ni ñu war a sa baat boobu, ba ñun ñu bokk liggéey bi dara du yàqu. Waaye ñii nga fi teg de du ñi ñu mën a jaxasoo nit ñi, du ñi ñu mën a wax ak nit ñi, ndax ku fi ñëw daañu la toroxal. Man nag fii ñu ma bëgg a yóbbu danaa fa du ma fa dem, ndax duñ ma du ñoom ñoo may jox ndigal tey, du ñoom may wëcc wëccee fii. Gone yi nañ leen bàyyi ma yóbbu leen. Mu ne ma loolu li nga wax dëgg la, jox ma leen. Ma joxaat ko ko, taxul mu saafara. Bi maire di egg si suuf si ci bunt bi, fekk may génn waat ci bureau bi, ci laa fa wàcc sama téléphone, départ di ko jël, ñu tëj bunt bi, ma fëgg fëgg fëgg, ñu lànk. Fi maire di ñëwee dugg ci bunt bi, ñu jël seen loxo teg ko ci ñoom ñu newoon ci biti, ñu encastré foofu. Maire lu mu kon bi mu gàtt ànd naag ñeenti nit wala ñett. Bi ñëwee ne waa xanaa yéen xamu leen kii mooy maire Touba Abdou Lahad Ka. Ñu ne ko ñun li ñu fi fal, li ko fal moo nu fal, li ko fi teg ñu fi teg. Xëqanteeg moom ci biir loolu la gone yi àndoon ak maire di ko wax ne ko da ngaa ñàkk respect. Ci coow loolu ci lañ ko bàyyi mu dugg. Bi mu duggee ne ana gone yi, ñu ne ko ñu ngi nii, mu ne gone yi jóg leen. Gars yi en cinq waat ko ci biir, ne ko doo génn gone yi. Mu bàyyi fa gone yi, moom toog ci pied bi woo commissaire. Commissaire yi ñëw, ñoom ñëpp ñu rancé wu ci ginnaaw commissaire yaru. Ma yaakaar na ab maire buy wax ak yow joxoo ko respect, bu commissaire ñëwee xanaa war nga ko caa mën a boole. Waaye mu ñëw nga mel ne mooy sama yu mujj yi, nga jox ko xale yi taxaw. Bi mu taxawee maire ci seen kanam, mu ne leen ndax ñii lii ñu sol lu ci ne wax leen ma ko. Kilifa gi ci boppam moo ko ne lii de wax dëgg Yàlla mën naa dem jumaa ji, mën naa dem Sëñ Muntaxa. Ñoom seen jëm bopp ña fa taxawoon ne ko ay la yoon kay moom lii dañ cee juum. Mooy leen kon nañ leen daal di téye téye nekk ko téyel mi ceebi ci ba lii leer. Diggante duggub maire booba ak yooyu ci la ma nguur si xoole, xam naa sib sone ma, ma dugg ci bureau bi jël sama téléphone bay génn, ci la ñu kër kër yi ba dal ci sama kaw ba ma wax ma tarxiis, marakis yi ma yor moo tarxiis. Yàllaa ma suturaal sax, bu ma sukkutoon sama om bi mën naa am duma ko nekk ndax sama bopp bi toj. Léegi nag ba mu jaxasoo, ñu jël ma dugal sama wato bi, ambulance ñëw, ñu jël ma yóbbu hôpital. Moom nag ñëw na fa, la mu wax it nee na mooy mook sama baay duñ toog ñaari fan ñu jéggantiwu. Nee na dana jënd puso di leen ko jox, naan leen bu fekkante ne xar-xar ba daa yaatu nañ koy ñaw. Waaye dama jàpp na jabari jàmbur rek jigéen moom moo war a ñawal boppam ab xar-xaram, waaye du nit da ko war a ñaw. Ne leen def naa fa ab caméra boo xam damay nekk sama kër di ko gis, waaye lu toll ne da dul lu juróomi nit di surveiller. Dañ leen a boole woon ba ko Sëñ Muntaxa di yeesal, police, gendarmerie, président tribunal ñi ngi may dégg, ak Baye Fall yi ak mboolem membre yi nekk ci dëkk bi, kenn ku ne Sëñ Muntaxa tàggu ji la. Bañ fu jógee ba fii may waxe, ñooñu bis boobu lañ ci noppee xam dara. Du président tribunal, du commissaire, du procureur, du préfet, du maire yi, du kenn ku xam ci li ñuy liggéey dara. Kurut kenn nit la ñuy rendre compte, moom la ñuy verse. Te nee leen kilifa gu fi ñëwati di fi ñaan intervention, na ngeen ko ci boole, ndax ñoo yàq dëkk yi ci bari. Xew na, bëgguma wax di amal gaam di tooñ, moo tax ma leen bëgguma dugg ci siis bi ni mu demee. Mbir mi daal li mu amee nii la, nii la ko Yàlla dogale, mi ngi ci samay loxo kilifa, maa ngi dégloo. Waaye ñoom bu ñuy def seeni médiation, avocat bi wala muy waxi waxam, Na ko wax ci diggante ñami layal, waaye bu man bu ma layaleel, ndax man du sama avocat, layloo ma ko, laaju ma ko, la may wax it du ma ko def. Médiation su ku la ko mën a wax wérut, ndax départ wut ci man te yëguma benn yoon bi ci samay kilifa doxee luy dox, ndax ñoom duñ dox ci lu dul jàmm sax, waaye gisuñu kenn ku ñëw ci ñoom dox ci ñoom aw yiw wala aw jàmm. Lii daal mooy li wér, lu la waaye mën a wax ak loo mën a dégg.
Jërëjëf sëñ.
Maa ngi jéggalu ñëpp, di baal wax ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay gërëm. Sëriñ Cheikhouna Mbacke, sëriñ Sidi moom sëriñ Cheikhouna am Cheikh Abdoul Ahad Mbacke, ñu ngi koy gërëm di ko masawu aussi ci coono yooyu. Di ko ñaanal sunu borom defal ko ak wér, ba mu delluwaat ci ay yitteem. Comme moom mooy concerné bi, mbir mi ci kawam la daal. Boobu ba léegi ñoo ngi ciy wax, bu ñu amee occasion tey man koo indi mu wax, dina ci am solo.
El Bachir, nee nañ procès bi le 14 la, man maa juum ci kii bi, le renvoi bi le 14 la, foog naa le 14.
Juillet.
Waaw, le 14 juillet, 14.
Loolu nga wax de xanaa.
Voilà, donc li ñuy wax aussi, Serigne Modou Lo, keroog bi ba léegi woo naa ko, mais mënuñ ko jot, xaj na dafa pareegul pour communiquer, waaye heure bu paree pour leeral, indi ñu ay waxtaan, wax situation bi aussi, ubbil nañ ko suñu buntu. Mu ñëw indi ci ay leeral par rapport ak mbir mi xew. Ñuy jaajëfal ñëpp. El Bachir, am na yeneen ponk yu ñu war a jug, waaye dañuy jox auditeurs yi ñu dugg parce que fanweeri.